Mooy sunu gaal te jujung ya ca Siin, dëggal ma ba Siin, bëgg naa leen.
Nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant et puis naan leen bienvenue dans votre émission favorite mu di Seetu bi matinalement. Nii lay demee saa su ne. Donc on tient juste par contre à s'excuser ci petit retard bi nga xamante ne moom la ñu amoon, parce que li ñuy bëgg rek mooy def xel leen ay émission yoo xamante ne day net avec comme il se doit, surtout yéen ñi nga xamante ne yéen les fidèles téléspectateurs, ngeen mun ko seetaanee ci ni mu waree. Niñ koy defee nag saa su ne, dinañ ànd ak kenn koo xamante ne daf ñuy bunge. Tey nag dañuy delluwaat démb, dalal kenn koo xamante ne vous la connaissez, elle fait partie de la Télévision Futurs Médias, muy Ajaratu Jooda Mbaye. Ñëpp xam ngeen ko, waaye tey dafa ñëw nag ci li nga xamante ne moom moo di ndékki ju am solo, delluwaat ci démb. Waaye comme lu ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal, li ñuy def rek dañ koy dalal ak jàmm ci plateau bi, mu wax ñu tey ci sunu biir table Seetu bi le lan la ñu fi indil. Joodo, dalal ak jàmm ci biir Seetu bi matinalement.
Merci beaucoup, Ajaratu Mado Diaw.
Amiin.
Maa ngi lay bégee di kontaan ci yow bu baax a baax. Mbaa xam nga ne nit toog na fii sax dem Màkka.
Ay waay, déggal loolu.
Ndax xeetu baax baaxam, xeetu yaatu.
Dëgg la.
Xeetu maanaam jaboote.
Dëgg la.
Doomu aadama. Macha Allah, accueillir bi nice lool.
Dëgg la.
Donc ak yeneen, parce que du tey la ñu liggéey.
Waaw, loolu am.
Liggéey nañu double vie, man ak yow ak sama
Wallaay, lu yàgg ndeysaan, saa yoo fayoon. Ay waay, Pape Bool, yàlla na ko Yàlla xare àjjana rek ñu jëm jëli la.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, oyofal suuf ci kawam, boole kook malaaka yërmande ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaw fara mi ci ndeer, maa ngi lay béggee, kontaan ci yow bu baax a baax. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa dellawaat.
Amiin.
May ñaanal waay dawlu yi, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ajaratu Mado Diaw.
Oui.
May ñaanal ñi nga xamante ne ñi ngi tawat tey, nekk ci kër yi, mbedd yi, hôpitaux yi, fu waay mën a nekk di am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, yal na la ko Yàlla saafaraal.
Dëgg la. Saafaraal, amiin Allahumma amiin.
Yàlla saafara aajo yi. Tey nit a ngi xëy amul lu mu jox njabootam.
Dëgg la.
Nit a ngi xëy ndekkiwul. Nit a ngi xëy añul. Nit a ngi xëy reerul. Nit a ngi xëy war a fay courant, amul lu mu ko fayee. Nit a ngi xëy war a fay ndox, amul lu mu ko fayee. Nit a ngi xëy war a jënd ordonnance pour moom wala njabootam, amul lu mu ko jëndee. Kon yal na Yàlla saafara aajo yi ci barke yonent bi Nuyu naa la.
sallallahu alayhi wa sallam. Fay naa la. En tout cas mbégte la, ñaan boo xamante ne sedd na biir xolu doomu aadama yëpp, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo taxaw fii. Kon nag xam naa ne yéen yi ngeen koy yëg, waaye comme ni ñu koy waxee, li nekk suñu biir xol saa su ne moom la ñuy fexe jox leen ko yéen mbokku téléspectateurs yi. Te yàgg naa dégg ni lu jóge ci biir xol, ci xol rek lay tàbbi. Kon lépp li nga xamante ne Ajaratu Joodo ñaan na ko fi, yàlla na ko Yàlla sottil ci barki laa ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ñuy egg nag ci li nga xamante ne moom la ñu indil ci suñu ndékki, ndax dégg naa nag moom saako balaa taxaw foog mu fees, te biir yi tamit parfois foog ñu koy dundal. Mais dañuy jàpp ni tout le temps émission bi li am na ñenn ñoo xamante ne ñoo ñu bunge ginnaaw équipe technique bi. Man dama leen di bëgg sargal ba pare balaa may ñëw ci ki ñu dooleel. Donc ñoom maa ngi leen di big up bu baax a baax, ku mel ni Haj Malick, ku mel ni ki nga xamante ne moom moo di Tanor, Khadija l'infatigable ak ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ci ginnaaw. Tey caméraman bi fi nekk moom moo di Ibrahima Cissé, borom Kaolack, tubaar fakàlla, doomu Ajaratu Fat Samb moomu le mbokk ndeyu Adja Diggéen Chimère ñi jooy te noppeeguñu. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye jàpp leen ni émission bi saa yu yembee, ki nga xamante ne moom moo di Yellow Vat, di gamme bi gën, gamme bi nga xamante ne am na ay produits yu bare yu nekk ci biir, am na saabu, am na gel de bain, am na diwu yaram, am na ay lotion, am na ay sérum, lépp loo xamante ne daal day belliloo sa yaram, moom nañu fas yéene àndal ci biir émission boobule. Donc ba tax na tey gëm naa ne moom moo dooleel ki nga xamante ne moom moo di, damay génne sax ajaratu bi kon dafay meere torop, damay naan Joodo Mbay Joodo. Waaw, tey nag xam naa ni émission bi moo la dooleel pour nga indil ñu nag ndekki bi nga xamante ne moom la ñëkk di xaar. Tey lan nga indi, Joodo?
Waaw, xam nga Ajaratu Mado, boo jàkkaarloog, bàyyi ma wax Mado, boo jàkkaarloog produit bi, da ngay xam ne dooley jën ndox, dooley saxaaraay.
Yellow Vat. Waaw. Dëgg la.
Tey nag ñoom ñoo ñu dooleel. Kon ku ci bëgg sa yaram belli, surtout sedd bii, dawal nga wëri ko te di ko utiliser.
Waaw waaw.
Macha Allah, di nga am teint bu rafet te wax dëgg Yàlla, xet du la sonal, sa der du sonn, du yàqu. Donc kon li ma naan sàngara pire bay mandi.
Yëf yaa ngi nii.
Yëf yaa ngi nii. Te yow mën nga ko jëfandikoo, yow mi ñuul.
Mi ngi noonu.
Ñuulaayu kaaba gi. Man mi digg dóome, bonbon chocolaté mën naa ko utiliser.
Mi ngi noonu.
Ba ki ci weex. Tey lan nga indi ci table bi, ndekki li?
Mado, tey dama indi ruy.
Ruy.
Ruy laa indi tey.
Dégg loolu.
Parce que togg maam yi dafa am solo. Te dañ ko xaw a wàññi tuuti. Xam nga ruy. Ruy bi li ma ci def, soo ko xamoon.
Déggal li.
Soo ko xamoon.
Dinañ ko lim tuuti de, ndax lii moom dama bëgg ñu jël suñu temps di ko togg par nànk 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 nànk. Mais gis naa déjà yaa ngi ciy nar limon.
Waaw.
Mais daal ruy nga fas yéene waxtaane tey.
Ruy.
Mais ruy boo xamante ne daal dafa spécial.
Dafa spécial.
Déggal loolu.
Ndax ruy bu amee blé, daal di am mboq.
Déggal.
Ñu daal di ciy def gerte. Daal di ciy def ceeb. Jël dugub bi nga xamante ne, wax dëgg Yàlla, moom moo war a ruy bi. Ñu boole kook moom. Day doon rek papa, yaay, doom, jarbaat, nijaay, umpaañ.
Famille bi daal lay doon ak tante. Ce sera la famille complète, incha Allah. Te lii nag boo ko tuddee rek, sama xel day dem ci ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Wade, maam Abdoulaye Wade, ancien président de la République. Je me rappelle ndeysaan bés buñ ko doon laaj: "Waaye yow maam, lan ngay ndekkee?" Mu ne: "Man saa yu ma xëyee maa ngi utiliser li nga xamante ne moom moo di fondé." Bu ma nee fondé wala ruy yëpp benn la. Ak di naan li nga xamante ne moom moo di kenkeliba, waaye surtout ci ruy yi. Dugub bi nga xamante ne wax na ko, waaye moom tey daf ko nar a def mu ala daw me wax na ko, parce que dafa ci boole nag ay ferñeent yu bare. Maanaam wax dégg ngeen dugub, dégg ngeen mboq, dégg ngeen ceeb, dégg ngeen li nga xamante ne moom moo di blé yëpp, incha Allah bu ci kanam ak gerte. Dégg dinañ ci waxtaane ci li nga xamante ne tey moom moo di ci biir waañu ki di Adja Diodo Mbaye. Waaye comme niñ koy defee saa su ne, mbokku téléspectateurs yi, am na ñenn ñoo xamante ne tout le temps dañuy bëgg di déglu une bonne musique. Musique boobu lépp xam moom moo leen di jox good time wala di tax seen xol di sedd. Ba tax na ñi ngi jël son bi njëkk di ko may képp koo xamante ne yaa ngi toog ci sa Télévision Futurs Médias wala sa télé wala sax li nga xamante ne moom moo di internet bi di seetaan. Ba tax na ki ma ciy njëkk nuyu nag du kenn ku dul sama magu bopp, di ki nga xamante ne nag moom moo di Ndey Binta Diagne, borom kër yaay Xadi. Kooku nag moom moo di yaay Soxna Jaara, Soxna Jaariyatullah, sama doomu bopp, borom Chine, borom Dubaï, ndax léegi nag entrepreneur bu bees la. Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Li ñuy def rek, dañuy dem seetaani premier son. Bu ñu ñëwee nag ñu faram fàcce tey li Adja Diodo indi ci biir waañ bi.
Toña Umaru Wili Samba dondo Gambi Sako ni ɲɔrɔ du ye dugade duga juru tɛ fɔlɔ bɛɛ baro ni Gambi ye cɛbalen ɲɛnama mina. Fati Kuyate jeli na kan fɛlɛ Bambo tata de Fati ɲame na kan fɛlɛ. Antunya jeliya juguya ma fɛn tiɲɛ ne Mandengaralu yo sute ko mani dɔn ko cɛ jeliya tora ɲɔgɔn neni min ma Fati sen t'o la a tora besi ɲini min ma jeli sen t'o la jeliya tora cɛko kɛlɛ min na Fati sen t'o la. Non, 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 non. Jeliya sera danbe tiɲɛ min ma ne sen t'o la. Fati jelimuso Fati Fati duwawu ni barika Fati jelimuso sarama dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga Fati jelimuso Fati Fati duwawu ni barika Fati jelimuso sarama dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga. Ina moira jeli ina moira ina moira yɛrɛ wolodenya le ma an Kuyatɛ jeli dɔ ta ye bi ye dɔ ta ye sini ye ɲamɛ duro. Iye jɔn ka bagan jɔn ɲɔgɔn ma bɛ ni dakan jɔn ka sara jɔn ɲɔgɔn na jɔn bɛ ni lakunu kan nin di karisa ma Ni sama karisa ɲɛ sama bɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ dɔ ma ɲɛsigi ti ɲɛ man di ne Kuyate jeli nana, ne Kuyate jeli nana le an bɛ wale ɲuman dɔn kɛ jeli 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 yala jeli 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 yala Kuyate jali Fati ɲamɛ nana bɛɛ n'i dakan de Fati jeli Bambota. Antunya jeliya juguya ma fɛn tiɲɛ ne ye Mandengaralu yo su tɛ ko mani dɔn ko cɛ jeliya tora ɲɔgɔn neni min ma Fati sen t'o la a tora besi ɲini min ma jeli sen t'o la jeliya tora cɛko kɛlɛ min na Fati sen t'o la non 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 jeliya sera danbe tiɲɛ min ma ne sen t'o la Fati jelimuso Fati Kuyate Fati duwawu ni barika Kuyate Fati jelimuso sarama Kuyate dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga Kuyate Fati jelimuso Fati Kuyate Fati duwawu ni barika Kuyate Fati jelimuso sarama Kuyate dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga Kuyate. Ina moira jeli ina moira ina moira yɛrɛ wolodenya le ma a Kuyate jeli dɔ ta ye bi ye dɔ ta ye sini ye ɲamɛ duro. Iye jɔn ka bagan jɔ ɲɔgɔn ma bɛɛ n'i dakan jɔn ka sara jɔn ɲɔgɔn na jɔn bɛ n'i lakunun kan nin di karisa ma nin sama karisa ɲɛ sama bɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ dɔ ma ɲɛsigi ti ɲɛ man di ne Kuyate jeli nana ne Kuyate jeli nana le an bɛ wale ɲuman dɔn kɛ jeli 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 yala jeli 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 yala Kuyate jali Fati ɲamɛ nana bɛɛ n'i dakan de Fati jelimuso Fati Kuyate Fati duwawu ni barika Kuyate Fati jelimuso sarama Kuyate dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga Kuyate Fati jelimuso Fati Kuyate Fati duwawu ni barika Kuyate Fati jelimuso sarama Kuyate dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga Kuyate oya bɛɛ kɛ Fati ɲamɛ la fɔbali bɛɛ fɔ Fati ɲamɛ ma je m'en fous, je m'en moque ne ta ye dakan ye o man bali jatigi ɲuman sɔrɔli la o man bali kanubagalu kɛra ne fɛ jɔnko Ala jɔn bɛ ni na ɲale ɲamɛdeni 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 jɔn bɛ ni kanubali ɲamɛdeni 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 fura tɛ n ti fɛ la ɲamɛdeni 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 jɔn bɛ ni kanubali ɲamɛdeni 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 fura tɛ n ti fɛ la.
Woy wi daal, en tout cas képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Télévision Futurs Médias, xam naa ne effet bi may def moom la lay def, parce que c'est vraiment un son boo xamante ne boo ko dégluwee, tu es rempli d'adrénaline. Te kooku nag dañ koy teg ci loxo ki nga xamante ne nag moom moo di Alima Patatoy, macha Allah, ndax moom moo tax ñu découvrir son bi. Ñi ngi koy big up bu baax a baax. Alors Jodo, kan ngay may woy wi ak woy wi boo koy déglu lan lay def ci yow?
Alima Patatoy sama rakk ji.
Barki yonent bi.
Moom it maa ngi ko koy may baax kat boobu riche gën.
Je l'adore, cette femme.
Yàlla na jàmmam yàgg ah. Moom ak Jibi Seck Gawlo.
Dëgg la.
Ah, sama doom jooju. Ak Omar ak ki nga xamante ne moom mooy per bu xar. Mais maa ngi koy Non, per per per.
Ay waay per. Seen duo jar na lu ne.
Non, per per, yàlla na gudd fan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ak bépp doomu aadama.
Wallaahi.
Mais daal damay wax ne Sénégal nañu xam ne per artiste la boo xam ne.
Ah oui.
Nañu tey artiste yëpp nag.
Dëgg la.
Mais talent Talent bi nekk ci per.
Ah.
Beneen affaire la, macha Allah.
Wallaay, waxal ca kaw, waxal ca kaw.
Parce que artiste, balaa ngay gën a mën a doon artiste dëgg dëgg dëgg, mooy doo am ay demi mesure ci sa liggéey.
Maa la wax li.
Day dem ba jeex.
Ba jeex. Man bu ma koy seetaan, Yàlla sedd na ni sama xol day sedd.
Yal na ko Yàlla lafal cat. Yal na ko Yàlla lafal cat.
Surtout instant bi li ñuy indi pello bi am digganteem ak Alima. Ci yow laa bëgg, yow laa bëggul. Maa aussi sa ñëw dugg ci. Vieux Diouf dugg ci, heureusement boolewuñ ci Haj Malick, sama xel dal na. Mais cas boobu garaaw na.
Mais Alima bëggul per.
Mais nag li ma seetlu, Alima bu fekkee ne Maawo daf fi ne, digganteem ak per day am ñagas. Waaye wuyu ma, bu fi per bu fi Vieux Diouf nekkul wala kii. Nu mu tuddati?
Jëli nga yow, jëli nga affaire.
Maawo.
Jëli nga affaire.
Day neex di ratax.
Yow naan di te nga.
Te boobu nag xam naa Haj Malick fi ne.
Merci, yow naan di te nga, kon naan di te nga yow. Donc Alima ñu ngi koy nuyu, di nuyu Amina Poté ah.
Oui.
Sama rakk ji.
Madame Fall.
sëyam bi yàlla na doon njiglaayam.
Allahumma amiin, amiin ya rabbi.
ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaayu Salixa, yaayu
Ndeysaan, bébé Cheikh.
Cheikh.
Taaw njëkk juddu njëkk a baax.
Njëkk a baax, taaw, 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 taaw bu baax.
Dëgg la.
Baay la. Taaw bu baax bu góor baay la.
Dëgg la.
Taaw bu baax bu jigéen yaay la. Kon taaw dafa am lu bari loo xamante ne moom moo nekk ci ginnaawam. Bu ko nangoo nag, bu dee jigéen doon yaay. Bu ko nangoo, bu dee góor doon baay. Mais bu ko nanguwul, dootul mat dara daal.
Dëgg la.
Dootul mat li tax ñu naan taaw. Te olof day wax ne balaa ngay yóotu fa nga dëgg dëgër.
Pour yow. Dëgg la.
Mais bu fekkee taaw bu matul taaw nga, jarul kenn di yaakaar ci yow.
Wallahi, yow bu dee yow tey woy woobu, je pense que Haj Malick, bu fekkee ne yaa ngi bàyyi nopp ci li ñu wax, après di ñu ko tegal incha Allah.
Moo tax Djiby Dramé dafa woy lu am solo ci
Mais maa ngi bëgg dellu soit tuuti balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom nga indi. Taaw bu mot, nga doon góor, nga doon jigéen, pour yow lan moo war a nekk taxawaayu taaw?
Mado Diaw.
Ndeysaan.
Taaw day mel ni ajaratu Ngóone Gueye, wala mu mel ni ajaratu Fatou Gueye Sarr Bamba, wala mu mel ni Adja Sini Diop.
Ndeysaan.
Kooku mooy mag ci Sidi Kan Ba, xaritu Youssou Ndour.
Dëgg la.
Sama mag jooju. Taaw day taxawee yaay bu dee jigéen. Xanaa xamoo ne am na taaw yoo xamante ne seeni yaay a ngi dund, waaye dañoo génne seen yaay teg ko nee.
Ndeysaan.
Macha Allah. Ne ko sa jaan wàcc na. Bàyyil ñu gérer suñuy rakk.
Dëgg la.
Jamono neexul. Dama tiim lekk.
Dëgg la.
Tiim lekk di wax baaxul.
Dëgg naa dëgg.
Booy wax da ngay tëj ñam li ba pare. Ndax nit nit rek la.
Dëgg la.
Donc bu dee taaw bu góor, day taxaw taxawaayu baay.
Dëgg la.
Sama yaay ja bàjjey Demba mi ci néegu Yoof dafa jëloon ay rakkam. Mësul jàng école.
Dëgg la.
Sama yaay ajaratu Ndey Ndeeli Cuun, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexal.
Allahumma.
Mado mësul jàng école, mais mu takk ndiggam, bari jom.
Ndeysaan.
Di liggéey, uuf ay rakkam. Mais gis nga uuf ay rakkam boobu, xam nga mooy lan?
Kon taaw
Mësul jàng, mais dugal na ay rakkam ci école, ba ay rakkam am ay diplôme, mu leen di fayal ba ñu am ay diplôme.
Dëgg la.
Mu leen di jëndal yére, di leen jëndal dàll, bu ñu feebaree mu faj, di leen toppatoo, di leen takkal ay soxna. Bu dee ñu góor ñi. Bu dee ñu jigéen ñi, moo leen yor ba may leen borom Sama yaay ajaratu Asu Cuun Somon, sama yaay ajaratu Faali Cuun Tëngéej, sama yaay ajaratu Asek Cuun Mbuur.
Boroom kër. Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc kon taaw day taxaw taxawaayu yaay bu dee jigéen.
Taxawaayu yaay.
Bu dee góor, Taxawaayu baay.
jigéen. Ñëwal ci taxawaayu baay, jikko yi surtout.
Taxawaayu baay mooy sa baay a ngi fi, nga xam ne yow la njëkk a gis ci doom.
Ndeysaan.
Ngay taaw bu góor, am na fooy toll. Mbaa xam nga ne am na taaw yu amul jom.
Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñu nekk ci taaw yi baaxe ba tey rek.
Am na taaw yoo xam ne, gis nga, bu bon amul woon, baax du feeñ.
Dëgg la.
Bu baax amul woon, bon Mais damay wax rek ne taaw yi, muy bu jigéen, na taxaw taxawaayu yaay, yaatal.
du feeñ. Dëgg la.
Te bañ a doon hypocrite.
Dëgg la.
Bu dee bu góor, na taxaw taxawaayu baay ba mel ni Jibi Dramé.
Macha Allah.
Rakkam laa dëkkal Tëngéej.
Dëgg la.
Mu ne ma joodakaay, dama lay xamal ne le man maay rakku Jibi Dramé.
Ndeysaan. Est-ce que
Mu ne ma Jibi Dramé baay la ci ñun, Jibi Dramé yaay la ci ñun, Jibi Dramé nijaay la ci ñun, Jibi Dramé bàjjen la ci ñun.
Ndeysaan.
Jibi Dramé lépp la ci ñun, mooy suñu or, mooy suñu jamaa. Xam nga boo bëggee say rakk di la ñaanal nga avancé, da ngay jël say rakk uuf leen.
Uuf leen, dëgg la.
Waaye taaw a ngi ci taaw yi. Non, jarul ñu leen di woowee taaw. Ndax seeni façon bon nañu, Soxor nañu, iñaan nañu, te bëgguñu kenn ko am ku dul ñoom.
Wallaay, dëgg la. Ndeysaan.
Mais taaw a ngi ci taaw yi. Day jël ay rakkam, boot leen, uuf leen, roggante leen ba mel ni Moussa Ngom wala Mamadou Mbaye. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Daba Mbaye, Soda Mbaye, sama taaw yooyu maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan, amiin yaa rabbil alamin. Mooy comme li mu wax rek, mooy taaw yi nga xamante ne maanaam dañu baax. Ñun ci lu mbaax rek nañuy bëgg di wax, ndax du ñàkk ki nga xamante ne dafa yore jikko bu safaan. Booy déglu ci mbaax mi ñuy wax, ndax du nu kenn, du lu lenn, waaye am nañu as yéene wala wax tuuti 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 suñu xalaat ci li nga xamante ne moom moo di lu baax, ndax ñun lu baax rek moo ñu soxal. Ba tax na ñi nga xamante ne dañu nekk ci safaan, sunu borom wëlbati leen, ñu dem ci li nga xamante ne moom moo di dafa baax. Donc je pense que li ñuy def rek, dañuy jël son bi may ko ki nga xamante ne moom moo di sama yaay ji di ami soxna Aminata Ndiaye, fekk baax fi nga xamante ne moom moo di teeru bi. Ñi ngi koy bégal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Ajaratu Kumba Dieye moom itam, ah, donc ñi ngi koy béggee bu baax a baax, nekk ci mairie Sicap, ah, madame Dieye, donc Kumba Diop, madame Dieye, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Ki nga xamante ne aussi moom moo di Ans Camara, moom itam xam naa ci taaw yi la bokk. Waaye Ndey Binta Diagne, kooku itam sama magu bopp, sañ naa wax ni taaw la ndax jikkoom ju baax. Waa Cosmakeup nag, ñoom ñëpp ñi ngi ñuy seetaan, ñi ngi leen di bëgg bu baax a baax. Li ñuy def rek, dañ leen di may son bi nga xamante ne moom la Jibi Dramé woy taaw yi, ndax taaw yi mu ñoom itam jar nañu sargal leen. Léeg-léeg ñu tooñ caat yi, waaye balaa caat diggu doom ak i ñeneen, taaw moo jiitu.
Mais taaw yi mat taaw lañ koy may.
Taaw yi mat taaw, yàlla nañu doon bàyyi, doon yaay, ndax loolu moom nañuy xaar ci ñoom. Nañ dem xooli soit du mbooj yaa ngi ci biir, ndax yow taaw nga yow itam.
Jël leen.
Njëkk a juddu njëkk a baax, man may taaw. Man njëkk a juddu njëkk a baax, man may taaw. Su ndey jaaxle taaw lay woo, su bay jaaxle taaw lay woo, su rakk jaaxle taaw lay woo. Man ne njëkk a juddu njëkk a baax, man yaay taaw. Su bànneex amee taw may wax, su naqar amee taw may jiitu, lu ñuy def si kër gi taw may dogal. Njëkk a juddu njëkk a baax, Binta mooy taaw. Sirayo asirayo Binta Aja sira ka samala sira Elaji Mamadu Sise la Binta a ye tɔn la sira fɔlɔ ko ɲuman dɔn Binta Sise Bakadi soma mamari wo Elaji Dembo Gasama mamare Binta sira bɛ sira dɔ la, i b'a ko ɲuman dɔn kɛ fala ani bala o bɛ jigi ye Binta ye Sise Mande Mori Yayi Muhammed Sise, Yayi Mariam Sise, Yayi Sira Sise, Yayi Bubakar Sise. Sise Mande Mori Binta Mane Gane Mande Mori Binta Berete Gane Mande Mori Ature Gane Mande Mori Mane njëkk a juddu njëkk a baax, Binta yaay taaw. Binta yo Zakaria Sane Mamamu Binta yo Omar Cissé Musumalo. Iye Binta yo Asiko Baba Koli Kotomalo Binta yo Basi Fati Sidibe Kotomalo. Taaw du échec, taaw du échec, taaw du échec. Taaw si échec ay rakam échec, taaw du échec.
Taw bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg,
Échec ay rakam échec, taw du échec.
Njëkk juddu njëkk a baax, taaw teewuloo kenn bonal. Yow la fi Yàlla teg na lépp rafet.
Taw du échec, taw du échec, taw du échec. Ma ne taw du échec, taw du échec, taw du échec. Taw su échec ay rakam échec, taw du échec.
Yaay taaw yow, Binta Cissé, yaay taaw yow. Yow bi nga baaxee ba tey bonoo, yaay taaw yow.
Taabu bëgg yaayam yaram rakam kooku kumu. Taabu bëgg yaayam yaram rakam kooku kumu. Binta lañ koy wax, nañ ko lalal sër ñibbi.
Nee na xëy na la yaa ñu bégal taaw yi doxal.
Taabu bëgg yaayam yaram rakam kooku kumu. Taabu bëgg yaayam yaram rakam kooku kumu. Binta lañ koy wax, Chéri Omar Cissé yaa baax. Ramatulaay Moussa Goudiaby.
Jibi wel.
Ngokoto maalo Khady Ablay Lo Ngokoto maalo Binta Cissé.
Yaa ngi woy ku baax.
Nafissatou Diba.
Ndeyam gërëm.
FC Lamine Sawo.
Koo koy caat.
Mariama Sonko e Khady Diouf Binta.
Chéri Omar Cissé, Omar nee na yow la yaay ki koy bégal.
Cissé na Mande Mori Touré Mande Mori Jane Mande Mori Kumanga na Mande Mori Binta Cissé, Chéri Omar Cissé.
Kooku kumu.
Tabu bëgg yaayam yërëm rakam kooku kumu.
Ndeysaan, oh, macha Allah.
Macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moom moo di Djiby Dramé. Macha Allah, saa yu génnee gën. Moom itam mu nekk kenn koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ndax li mu fonkee aada ak cosaan. Waaye saa yu génnee dara rek, je pense que sénégalais dañ koy adopté ndax moom sénégalais pire la te daf koy wax saa su ne fu mu munti taxaw. Mi ngi daanele ci ñi nga xamante ne moom moo di la famille Touré. Ba tax na damay dem ci sama ay nitu démb yoo xamante ne ñun ñoo dëkkandoo woon ca Baobab. Bu ma juumulee léegi ñu ngi fii ci rue 10. Dama koy teg ci loxo seen waajur bu jigéen di ajaratu Fadima Tall, sama yaayu bopp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maamu Matar sax laay wax. Di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Mariama Touré, ñoom Adja Touré, Oumer, ñoom ñëpp, toute la famille. Ku lim da ngay juum, almaami ma. En tout cas tey sama xol dem na ci ñoom. Tey nag c'est la journée internationale de la tolérance. Léegi ñu ngi koy wax mooy jéggale ak di jéllale. Donc gis nañu que nee nañ sànq ba tey waxtaan bi ñu doon waxtaan, valeur yooyu taaw war nañ ko yor. Taaw dafa war a jéllale, dafa war a jéggale. Waaye sànq ba tey dafa mel ni yaa ngi lim ci way wi ay taaw yoo xamante ne dañu am solo. Ñu ñëw nag ci ruy bi nga xamante ne àddina yëpp ngi koy xaar.
Waaw, xam nga olof day wax ne, Mado, bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër.
Dëgg la.
Li ma wax léegi, bu baax amul woon, bon Du feeñ, du am.
du am.
Bu bon amul woon, baax du feeñ, du am.
Dëgg la.
Donc ñi nga xamante ne ay taaw la ñu safaanu, nañu defaraat seen toogaay.
Dëgg la.
Taaw dafa war a mat li mu doon.
Dégg naa dëgg.
Ndax am na ci tey kilifa yoo xamante ne wallaahi ñi ngi xalaat naan bés bu ñu génnee àdduna yàlla na yeex.
Yàlla na yeex.
Waa sama taaw bii nan la war a yoree samay njaboot ci ginnaaw?
Wallaahi.
Léegi nag loolu balaa ngay dalal sa xelu waajur, mooy da nga koy def ci kanamam. Yaatu.
Dëgg la.
Di toléré comme journée de xaw ma nan de De la Donc Mi ngi noonu.
de la tolérance. Waaw, benn la. grand-mère xamul ngéwél.
Nañu yaatal.
Amul grand-mère.
Ñu jigéen ñi doon yaay, uuf seeni rak. Ñu góor ñi doon baay, uuf seeni rakk.
Ndeysaan.
Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam, macha Allah. Waaye li Sénégal tax a nar a gën ca kanam mooy maanaam xeetu gàncax yi fi nekk, ñun di ko am ay yëf yoo xamante ne day jëm ci wàllu consommer local. Saa su ne ñu am ko mu yomb bay bëgg a dee, mais ñun dañ ko fi ne ñukk ni paanu mbalit di wëri leneen. Mais tey nag pour dekkilaat démb, Adja Jodo indi na nag lenn loo xamante ne dafa am solo, mu di ruy. Ruy nag mu nekk lenn loo xamante ne dafa riche. Liñ koy defaree moom tey dinañu ko wax, ndax moom dafa indi benn ruy boo xamante ne dafa spécial. Ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di ruy bile. Lan mooy ruy exactement déjà, Jodo, buñ ko déggee?
Xam nga Mado, ruy mooy dugub bu ñu boole ak ceeb, wala ceeb bu ñu wal moom kese, wala maanaam lépp loo xamante ne gàncax la rek. Lu mel ni dugub, ceeb, mboq, bele, ñu wal ko. Donc suñu ko walee, damaa xaw a compliqué nag ci yii.
Non, mais li nga wax dafa am solo. Xam nga léeg-léeg dañuy wax ay affaire di génn.
Non.
Ay tuf tuf ak yooyu.
Mi ngi noonu.
Mais léegi bi ngay wax, da nga wax ci lu jëm ci ay wàllu blé. Kon balaa ñu ñëw sax ci ruy bi nu mu paree, dafa mel ni moo nekk nii tey. Lii lan la?
Lii sunguf la. Sunguf si dugub la, dugub bu ma boole ak blé.
Daal di ciy tàbbal li nga xamante ne moom mooy mboq. Daal di ciy def ceeb. Daal di ciy mboq, ceeb, dugub ak blé. Kat la. Ba pare defaat ci gerte nooflaay.
Ah, gerte noflaay, kemb bu ñu dëbb.
Dañ ko ciy def ba pare, ñoom ñëpp la ñu boole daal di leen wal.
Non.
Mu daal di doon ruy bu spécial.
Déggal loolu.
Waaw.
Acca, ñu dem ci togg ruy bi. Li dafa neex. Alors tey boo koy defar, naka nañuy toggee ruy pour ñi nga xamante ne xamuñu ko déjà?
Ruy, da ngay teg sa ndox.
Waaw.
Ba mu tàng.
Dama la bëgg ak Serigne Touba.
Maa la raw.
Man bëgg naa bu ma màggee mel ni yor ay féemam, ay jongeem. Léegi Mbokku téléspectateurs yi, amiin, gis nga loolu dañ koy lancé waat.
Waaw.
Kon Haj Malick, jël ma bu baax ma def jikko joodo. Kon nag tout de suite, mbokku téléspectateurs yi, ñu wan leen.
Waaw.
Ajaratu.
Waaw.
Joodo Mbay.
Mi ngi noonu.
Naka lay toggee ruy?
Ruy bi, non, yow tam bul bàyyi loolu, bul yàq turu ruy. Ruy, ruy la ñuy wax, mais pas ruy. Waaw, ruy, ruy c'est vague.
Dégg li.
Ajaratu Joda Mbaye ni muy toggee ruy bi.
Ruy.
Merci, voilà.
Nañ dem ci ruy bi.
Da ngay teg ndox mu tàng ba mu bax.
Waaw.
Mais avant ngay teg ndox mi, da ngay xooj sa sunguf. Xooj ko ba mu bàyyi.
Ok.
Nga daal di teg sa ndox ba mu tàng. Bu tàngee ba bax, nga bàyyi ba mu wañax nag, ba ñor.
Wañax.
Wañax bi.
Wañax mooy bax.
Waaw, mooy bax ba wañax ba dootoo xàmmeeti bool bi, pool bi ngay teg wala cin li ngay teg ak ndox mi.
Déggal loolu.
Bu wañaxee, wañax, wañax, wañax ba ne yàlla banding.
Déggal loolu.
Nga daal di ci nag jël sa sunguf. Jël sa ndox, comme da nga ko xoojoon.
Waaw.
Da ngay jël ndox mi xent ko.
Ok.
Ndox mi nga xoojee.
Dëgg la.
Defaat beneen ndox.
Ok.
Moom ngay jël jaxase sa sunguf bi ba mu jaxasoo.
Waaw.
Nga daal di ko ci rëttëmbal.
Déggal loolu.
Di ko yëngal. Di ko yëngal.
Waaw.
Di ko yëngal. Di ko yëngal ba mu ne degg. Nga bàyyi ko, doo pare rek daal di koy teggi.
Déedéet.
Parce que bu boobaa du ñor, parce que ruy dafa war a ñor.
Dafa war a ñor, dëgg la, ça c'est très important.
Ñu bari dañuy jël rek daal di teg rek teggi, yàkkamti. Dafa war a ñor. Mbaa xam nga ne même wasin bees yéen bu ñu ko boolee da leen di may soow.
Dëgg la.
Te day tax ñu am forme.
Dëgg la, da ngay defaruwaat daal.
Merci.
Nga mel ni ku nu mbellax comme naari.
Seeni doom defaru, day mel ni dañ leen mbellax mbellax seeni doom.
Déggal loolu.
Donc kon ruy dafa baax, muy nga feebar, muy nga wér. Ku ci mel ni Ajaratu Ngone Gueye, balaa muy def dara, bu xëyee ruy lay njëkk naan wala fonde.
Dëgg la.
Bu ko defee sa biir mën a tenir. Mais am na ñoo xam ne dañuy xëy rek naan ndox, wala ñu xëy naan garab, wala ñu xëy lekk dara. Ñuy jiital ruy wala fonde wala sombi mboq.
Waaw.
Daf ciy am solo.
Dafay am solo. Léegi yaa ngi doon lim ci ñi nga xamante ne war nañ ko mën a naan. Dégg naa léegi nga ne jigéen bu wérul.
Jigéen bu Ruy.
Kon moom war na mën a naan ruy. Comme ñan exactement, mis à part góor, jigéen, yaay yi, ñan ñoo war a naan ruy exactement?
Nit, doomu aadama.
Dëgg la.
Dafa war a naan ruy.
Dama la bëgg rek Serigne Touba. À tout moment man xam nga man ci télé Bouba Ndour daf ma teel a tënk di ma naan naay am tenue. Waaye neex-neex bi ma am man sama dëmm bopp, bu fekkee hors antenne la, parce que dama xaw a pudique, dama bare kersa.
Ndeysaan.
Pape Cheikh daf ma ko wax naan ma boo ko doon wane ci télé bi day neex.
Sama rakk ji.
Mais tey boo soññee damay yëg ci kaw plateau bi.
Non, yàlla nga gudd fan.
Yow xoola.
Yàlla nga gudd
Am na léegi kenn ku may laaj naan ma comme par exemple benn waay la, ndeysaan, dama koy suturaal, xam naa ne moom day waaj a jël soxna.
Ndeysaan.
Léegi nag nee na comme par exemple balaa muy jël soxnaam mu nekk jigéen boo xamante ne jigéen bu xaw ma na nekk jigéen bu vierge. Est-ce que kooku bu fekkee ne tëdd na ba pare, moom est-ce que dañ ko war a defal ruy wala?
Ruy bi moo ko war.
Dëgg la.
Bu tëddee ba pare, ruy bi moo ko war.
D'accord.
Boo wasinee, ruy bi moo la war. Boo tawatee, ruy bii moo la
Yi kon de kon maa aussi si bés bu jëlee fi mu ne nii Alima.
Non.
Yow di nga ko ruyal.
Na il faut que ma ruyal Alima. Alima, il faut que ma ruyal ko ci ruy bii.
Per bu xar nag man yow laa àndal.
Mais per xam naa ne dina ma mere.
Mais léegi moom ku jigéen ki buñ ko ruyalee tey, damay jël exemple ci Alima ak Mao Cissé.
Moom dina ma mere.
Dama bëgg yëngal tuuti per. Mais man per laa àndal.
Alima ak Mao. Ah, per laa àndal.
Yàlla seede na ni Mao ñoo bokk yaay. Wax dëgg fa yàlla nag. Ah, Muumi Kebe mu baax mi ñoo bokk yaay.
Muumi Kebe.
Mais bëgg naa mu waxtaan ak Mao ci kanam tuuti. Mais tey par exemple Mao ak am ñoom nañu gën a miin. Tey Mao bu jëloon Alima, nga ne Alima dina naan ruy, mais est-ce que Mao War na mun a naan ruy ba ci xaritam ñoom Haj Malick ak Tanor ak yooyu.
Xam nga.
Ñoom est-ce que dañ ciy naan?
Man mariage boobu dama cee xaw a tey parce que des fois soxna ay talaay. Danaan maawo lay may, maawo lay may alima.
Soxna ay talaay moom dafa far nag moom.
Mi ngi noonu.
Ndax maawa xaritam la.
Ajaratu muumi kebe ne per lay may alima. Affaire yi dafa doy waar.
Maak muumi ñoo bokk.
Mais dafa am koo xamante ne nee na bu boobaa moom mooy doon njëkkali.
Mais góor dina naan ruy quoi, je voulais dire quand même.
Ni jigéen di naanee ruy, noonu la góor war a naanee ruy.
Mais
question de nit la. Mais yow yaa ngi nekk ak sa jabar.
Waaw.
Mais la jabar jay daj, yow dajoo ko. Naan ren ruy ak suppu. Waaw kañ maa ngi nuyu sama madame Thioune ah.
Man dama bëri kersa nag, kaay ma wax la, dama bëri kersa. Am na foo dugg rek.
Linguère nday Madame Thioune, yaayu leemu Thioune, sama garmi boobu, sama présidente boobu, maa ngi koy bëggee. Mais ni góor war a, ni jigéen war a naanee ruy.
Waaw, góor noonu
la góor war a naanee ruy. Nga reetaan ba dugg ci suufu taabal.
Dama bëri kersa parce que sama xel dafa dem léegi ci sam papa. Te xam nga sam papa mooy Bouba Ndour. Donc Tata Binta, donc dorénavant mun ngay def xal nag sam papa Bouba Ndour ruy ak tonton Ndiaga, moom tamit dama ko rus bu baax a baax. Donc da ngeen defal sama papa yooyu ruy. Waaw, ñoom nañ leen defal ay ruy. Baax na, ah da nga ne baax na.
Non, garaawul, garaawul.
Khadija, Khadija Dafé.
Khadija.
Il faudra faire du rouille. Moom nag marocaine la, xaw ma ndax dina ko mën.
Mais ku baax nag, ku yaatu.
Donc Khadija Dafé, pour ton mari il faudra lui faire du Rouille.
rouille. Moo commande ruy bi, moo ne ma def noo premier jour bi defaral ruy. Ma ne ko ah ok, kon baax na.
Xale bu am affaire la kooku.
Waaw.
Mais en tout cas, mbokk téléspectateurs yi, bu fekkee da ngeen soog a taal seen télé, jàppaleen ni tey vraiment tous les jeudis ce sera comme ça. Ki nga xamante ne moom moo di Jodo dina indi ay astuces ci wàllu cuisine. On en rigole, mais c'est des choses yoo xamante ne qui sont très intéressants et très importants, parce que wax na leen ko tey, ruyam bi dafa nekk ruy boo xamante ne daf ci boole maanaam produit yu bare. Maanaam tey bu ma nee produit rek, je veux dire comme par exemple dafa jël gerte def na ko ci, jël na li nga xamante ne moom moo di blé, jël na dugub, jël na mboq, jël na ceeb, yépp mu wal ko ba pare togg ko li nga xamante ne moom moo di ruy. Mu ñu doon jox ay astuces yu am solo ni ruy boobu ku nekk war na ko mën a naan. Balaa ñuy delluwaat ci ruy bi, parce que tey émission bi yëpp dinañ ci waxtaane naka la ko toggee, wax na ci tuuti, mais dinañ ñëw ci yan la ko assaisonné, parce que gis naa ay citron et tout ça. Mais balaa loolu quand même, xanaa peut-être ñu rappelé waat ni que saa su ne émission bi bu yembee, ñi ngi ci ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Yellow Vat, muy maison Keyra. Mu indi benn gamme boo xamante ne c'est une gamme qui est topissime, macha Allah. Lépp loo xamante ne dafay defar yaram, ku ñuul ku war na ko mën a utiliser, ku xees ba ku weex tàll, diw boo xamante ne ñëpp war nañ ko mën a utiliser, te ku ko utiliser di nga gis li nga xamante ne moom moo di ay bienfaits am. Donc je sais pas, soit dañuy defaat benn son ou bien tout à l'heure ñu jàll ci li nga xamante ne moom moo di publicité yi. Haj Malick, tu me diras à l'oreille qu'est-ce qu'on va faire. Ñu dem ci li nga xamante ne moom moo di publicité yi, parce que Adja Jodo am na ay événement yu mag yoo xamante ne dafa war a am ci réew mi. Am na kenn koo xamante ne Jules Diop lay wuyu. Jules nag ab batteur la. Maanaam képp koo xamante ne waykat bu mag nga ci réew mi, moom ànd na ak yow ci ginnaaw lay nekk saa su ne di tëgg batterie. Waaye moom nañu war a sargal. Ma tegal la vidéo bi nga comprendre, bu ñu ñëwee nag nga mun ci sànni sa kàddu.
Ok.
Ñu dem xool ñëwaat.
À la batterie, Jules Diop. Musique bu neex ci Sénégal, Jules Diop moo tëgg batterie ba. Kokan la ñu ne Jules Diop, gars yi naan ko Souleymane. Ah mbokk yi, koo tëggal mu ne artiste Sénégal yépp, musique bu ngeen dégg batterie ba neex, Jules Diop moo ne ci suuf. Jules Diop nag la ñuy delloo njukkal, artiste yi Sénégal yépp jug taxaw ne ñun ñëpp dañuy ñëw Sorano. Ce sera ce vendredi 17 novembre. Adja Kiné Lam jug taxaw, Momo Dieng jug taxaw, Pape Diouf jug taxaw, Youssou Ndour jug taxaw, Oumar Pène jug taxaw, Baba Maal jug taxaw, Ismaïla Lo ne ko Souleymane Ndaanaan nga. Tous les autres chanteurs ñoom ñëpp ne dañuy ñëw le jour J. Loolu kañ la mbokk yi? Ce sera ce vendredi 17 novembre ca Théâtre national Daniel Sorano. Invité du jour, Baxaw et le Siko Family. Jules Diop koko tuddee mu ne madame Marième Sall, première dame de la République du Sénégal, monsieur Amadou Ba, premier ministre, monsieur Lat Diop, ministre des Sports, monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, monsieur Doro Gueye, monsieur Sala Bigué Ndiaye, communicateur traditionnel, monsieur Alassane Mbaye, griot des VIP, monsieur Cheikhou Gueye, cinéaste, monsieur Cheikhou Gueye alias Saner, cinéaste, monsieur Pape Mademba Bitèye, directeur général de la Sénélec, monsieur Ndiaga Ndour, TFM, Ibrahima Ndour, Prince Art, Serigne Abdourahmane Mbacké, monsieur Gorgui Ba, Monsieur Ahmad Ba, Monsieur Malick Seck, Monsieur Maguette Sène, maire de Malicounda.
Alors bés baa ngi noonu nag Jodo, gis nga, incha Allah vendredi le 17 lay am fee ca théâtre Daniel Sorano.
Ok, ah waaw, noonu la.
Jules Diop.
Jules Diop, ñu ngi koy nuyu di kontaan ci moom bu baax a baax. Lii mu def nii tuutiwul.
Dëgg la.
Rawatina nag, xam nga lii mooy fonk sa nawle. Lii ndeysaan kii di wax sama frère.
Ndeysaan.
Càmmeñu gañ siri Caam, sama doom. Muy Alassane Mbaye, Alaaji Alassane Mbaye, nawle dafa foor.
Dëgg la.
Tey moom Jules mënoon na tëgg bësam.
Maa la wax léegi.
Jël artistes yooyu mu tuddee bés bi.
Waaw.
Jël leen, teggi leen, beddi leen ne leen.
Wallaahi.
Mais liñ naan jaay laalo fa cere ja suuse.
Moom la jëfee.
Dafa delloo mbartu ca ndaa la.
Ca ndaaya.
Waaw, yàlla na yeggaleeg sagoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk événement boo xamante ne ñëpp ñi ngi koy xaar. Ci noonu ba tey amaat na yeneen événement yoo xamante ne dafa war a am tey. Dañaa balaa ñuy dellu ci yeneen yi nga xamante ne ay festivité la, ñu dem ci Mamadou Thiam mi nga xamante ne moom moo di président réseau national des entrepreneurs. Moom itam mi ngi organiser benn forum bu am solo, incha Allah, boo xamante ne dina am fi nga xamante ne moom moo di ca Kaolack mardi. Ñu fas yéene waxtaane nag lenn loo xamante ne dafa am solo, moom moo di wàllu immigration, gars yi nga xamante ne dañuy jël gaal di dem, te ñoom lépp lu jëm ci wàllu entrepreneuriat ñoom dañ ci liggéey. Du ñàkk dinañ indi ay solution ci lu ne mel. Kon ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne Sénégal ak mardi ngeen dem ci lu ne mel. Moom itam j'espère que président dina ko recevoir, ndax doomu Kaolack la, mi ngi foofu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu dem aussi ci événement boo xamante ne Aïda Moubaye, moom itam di tàggkatu yonent bi, mbokk ndeyu Fàllu Fàllu, moom itam ñi ngi koy seet di ko ñaanal bu baax a baax, ndax moom itam dafa xaw a tawat, defoon accident te yàgg na ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Aïda Moubaye, waaye léegi tane na bu baax a baax. Aïda Moubaye moom itam jàpp na événement bi, ce sera jeudi le 30 novembre 2023 fi nga xamante ne moom moo di théâtre Daniel Sorano. Donc elle va fêter ses 15 ans de carrière, incha Allah. Kon jeudi 30 na fa ñëpp dem ànd ak moom ci li nga xamante ne moom moo di tagg yonent bi, à partir de 20 heures lay am. Mais nag un événement boo xamante ne ñëpp ñi ngi koy xaar, moo di le grand retour de Alioune Mbaye Nder. Xam nga ne Alioune Mbaye Nder bu yàggul il a fêté ses 30 ans de musique sénégalaise. Mu def nag li nga xamante ne moom la ñu duppee medley. Medley bi maanaam dafa jël woyam yi nga xamante ne moom la jot a woy ci durant 30 ans de carrière am, ànd ci ak ay tout tànk. Xale yooyu tey ñu ñëw woy ci. Moom tamit jàpp na événement bu mag, incha Allah le 2 novembre, le 2 décembre lay doon. Ñu dem xooli BA bi ñëwaat.
D'accord.
Sànni su bare dal moytul ma àdduna, àdduna moo jaxasoo te bur Yàllay baye fii lépp loo fi am am ku la ëppale.
Prince Art présente les 30 ans de Alioune Mbaye Nder. Oui, Alioune Mbaye Nder, 30 ans de souvenirs, 30 ans de fàttaliku yu neex a neex a neex. Alioune Mbaye Nder ne damay delloo njukkal fans yi, ñu fàttaliku démb medley bi ngeen jot a dégg, un album de six titres ak ay nouveautés yu bees tàq ak la participation de plusieurs générations. Un album à écouter absolument. Waaye attention, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group vous donnent rendez-vous le 2 décembre pour un dîner de gala exceptionnel au Pullman de Dakar. Réservé dès maintenant au 77 182 20 82 ou au 77 968 71 73. Nder Boy yëngal nga jamono. L'album est disponible sur toutes les plateformes de téléchargement légal. Alioune Mbaye Nder, 30 ans déjà, une production de Prince Art.
Àdduna waa nagale kenn xamul fu muy mujje, mu tax nga cëppi cëppi sama waay yamal waay.
Un grand dîner de gala qui se prépare, Inch'Allah, ce sera le 2 décembre bu neexee sunu borom, fi nga xamante ne nag moom moo di le Pullman, donc ce beau cadre chaleureux et plus. Donc ki nga xamante ne moom moo di Aliou Mbaye Nder, foofu la bëgg fêter ses 30 ans de carrière. Donc ce sera un dîner de gala. Kon nag na ñëpp waajal, génne robe yi, sañse yi, képp ku bëgg dundaat le medley wala son yi nga xamante ne jot na ko def durant ses 30 belles années de carrière, macha Allah, ñu ngi la fay jox rendez-vous. Na ngeen ci teew. Jodo ba di nga dem ci lii.
Non, xam nga moom sama jarbaatu papa la.
Déedéet keñ.
Cousin la ci man. Moom Alioune Mbaye Nder.
Dëgg la.
Macha Allah, ñu bokk dëkk Tiwaawan.
Dëgg la.
Mu dëkk diggante Konjàkk ak Kuli.
Dëgg.
Man ma dëkk Konjàkk, diggante Konjàkk ak Kuli.
Dëgg la.
Yaayam Ajaratu Ndey Njaay doon sama jarbaatu papa Alaaji Amaat Mbaay.
Ndeysaan. Oh.
Mu Alaaji Asan Mbaay, Asan Mbaay.
Yow da nga bokk ak moom ñaari yoon.
Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Mu doon ku am talent.
Dëgg la.
Te mën li muy def. Ba pare yaatal ci.
Waaw, dégg naa.
Te li ma gën a neex ci moom mooy damay wax ne dama bëgg doom ju fonk ndayam, ni ko ajaratu Ngone Gueye di waxee ak Njole Taal. Njole Taal bërki démb bi ma ko fekkee ca foire ba, moom ak maman Khady Faye, mu defal ko vidéo. Dama ko bett, dama ñëw fekk ko muy préparé rek, ma jël ko vidéo. Mu ne doom day jekk ba pare, mook Adja Ngone Gueye jekkal ndayam. Mais moom dafa jekk ba pare jekkal ndayam.
Dëgg la.
Jekkal ndayam mooy am teraanga, mais bokk kook ay waajuram.
Dëgg la.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Yàlla na jàmmam yàgg. Sama xel dem na ci ki nga xamante ne moom moo di Hadj Malick, le grand réalisateur. Ca 2006 la woon, macha Allah, bu muy jël Adja Kumba mu baax mi, sunu soppe boobu, moom itam jigéen ji mën góor, macha Allah. Alioune Mbaye Nder mi ñëwoon na ca xew ma, wàccee fa. Kon nag moom lu baax rek nañu xam ci moom. Kon nag ñu ngi koy big up bu baax a baax. Du ñàkkatu sànq bu ci kanamee dinañ leen tegal benn son boo xamante ne moom moo koy woy ba tey. Ci noonu nag ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan, ku mel ni Thierno Bouna, moom itam bokk fi nga xamante ne moom moo di Wodo Bere. Donc moom waa Fuuta la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di doomu Thierno Seydou, Thierno Seydou bu baax, ñu ngi koy nuyu ak soxnaam moom itam, ndax xam naa ne ñoom saa su ne ñu ngi ñuy toog di ñu seetaan ak di ñu ñaanal, ñu ngi leen di big up bu baax a baax. Waaye comme li ñuy defaat rek, mbokku téléspectateurs yi, je pense que dañuy waxtaanaat tuuti rek ak Joodo.
Mais balaa ñuy waxtaan, da nga ma laaj sànq ci Alioune Mbaye Nder.
Dëgg la.
Pour ñu war a mën a dem soirée ba.
Ndax da ngay dem ca soirée ba?
Sama mini laay def ak sama crop top.
Non, wuyu ma, kaay kaay ñu génn ci crop top beeg yooyu yëpp. Léegi mini beeg crop top bi, xaaral bàyyi ñu denc ko ci soirée Aba. Mais dama la bëggoon laaj ne la, mais tey fi mu ne nii, yow ku la laaloon benn robe de soirée traîne, Joodo, di nga ko laal?
Ay yow tam Mado, man léegi laa bàyyi tubéy léegi nii, barke yonent bi.
Yow kon Non.
mënuma woddu carrément. Ñu bari nag loolu la ñu xamul ci man. Yére tubaab laa gën a mën a sol que yére olof.
Joodo, kon le deux mun naa xaar ci yow nga ne ma nga defal ma genre robe
traîne. Ma kenn jox benn robe soirée nga xam.
Adja Ombeliko.
Na Adja ñëw.
Adja Ombeliko, ñëwal wax ci Joodo.
Adja ñëwal defal ma robe. Boo ma defalee robe, di nga xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew, kenn du ko yeew ci baat.
Dosa, sama xaritu xol, Dosa, Dosa la grande couturière. Donc moom nee na ñeme nga tubéy.
Waaw.
Ñeme nga robe.
Waaw.
Yooyu yëpp ñeme nga ko.
Ragaluma tubéy.
Dégg loolu.
Ragaluma robe, ragaluma mini, ragaluma crop top, mais même maillot de bain dama koy sol ci plage. Wala di ko sangoo piscine.
I love you so much. Mbayeng bu Jeng Sala Mode, sama rakk xol boobu nekk ci Liberté 6, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc gis ngeen ko, le deux daal bëgg naa ñu ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Jodo, mu jox ñu ci li nga xamante ne daal moom moo di dress code am ci incha Allah soirée boobu. Ci noonu ba tey rek, comme ni ma koy waxee, Ndey Binta Diagne, kër yaay Xadi nekk ci Liberté 6, borom drap yeeg bagage yu baax yi, yow itam ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Du ñàkk xam naa bés dinañ la seet si wala ñu invité la ci plateau bi, ñu waxtaane li nga xamante ne moom moo am solo. Léegi nag maa ngi hésité, est-ce que dañu defaat benn son ñu xaw a yëngal tuuti? Après nag ñu ñëw ci li nga xamante ne moom nga assaisonné ruy bi, ginnaaw bi ñu xamee sunguf bi nga ko defaree, bi nga ñu waxee togg bi, mais lan mooy assaisonnement yi nga xamante ne moo nar a yokk ci réew bi. Léegi li ñuy def, la régie, on met un son pour se booster un peu ou on est la vie c'est l'amour, donc aimez-vous tant que yéen ngeen ko mën a def, parce que mbëggeel moom mooy lépp, n'est-ce pas Jodo?
Ndeysaan Mado.
Ndeysaan.
Mbëggeel dafa doy waar. Mbaa xam nga ne des fois nit ne diw lan la bëgg ci nit.
Moo ma jaaxal.
La mu bëgg ci nit ba topp ko, mbaa la mu sentir ci nit ba ne moom la. Moom rek moo ko xam ak Yàlla, keneen mënu ko xam.
Billaahi.
Mbaa xam nga ne nit a ngi am milliard, bëgg nit te nit ka bëgg ko.
Dëgg la.
Nit a ngi xëy, bu xëyee du am lu mu ndekkee. Nit ka bëgg ko, mu gënal ko ka am milliard.
Maa la wax li.
Nit ki am ay château. Nit ki am pantere, mu bëgg ki am pantere. Ndax yëg-yëg ba mu yëg ci moom.
Yëg-yëg a garaaw.
C'est émouvant.
Inexplicable. Lii dina ma rey. Alors ñu delluwaat ci li nga xamante ne moom moo di sunu ruy bi ñu doon wax sànq ba tey. Donc tey ginnaaw buñ ko toggee ba nga xamante ne ñor na, parce que waxoon na lu am solo, ruy boo ko toggee da ngay jël sa temps bàyyi ko ba mu ñor. Alors bu ñoree ba pare, lan nañ ci war a def?
Bu ñoree ba pare da ngay teggi. Doo suukar ci kaw taal bi.
Ok.
Feebar yi macha Allah dafa doy waar.
Dëgg la.
Da ngay daal di teggi sa ruy ba nga xam ne dal na. Nga daal di def sa suukar comme ni ma def sànq. Def naa sama suukar. Daal di def sama beurre.
Dëgg la.
May wax nag Mado, sponsor yi. Nañu ñëw ndax émission bu am solo mi ngi nii.
Dégg naa dëgg.
Chocolat soxla nañ ko. Dinañ soxla thon. Dinañ soxla jën. Dinañ soxla meew. Dinañ soxla boisson. Dinañ soxla jus. Mais pourquoi pas suukar?
Dëgg la.
Suukar si da liñ naan ku xam juróom-ñeent neex a jàngal fukk.
Maa la wax.
Suukar si aussi dañu koy soxla.
Waa Sénico, sañ naa leen woo. Ñëw leen ndax li ñu lim yëpp am ngeen ko.
Lépp nañu ñëw.
Léeg-léeg sax mun nañ xëyee defar ay ataaye di ko naan. Kaay leen ci lii.
Na ñëpp ñëw. Woo naa Alaaji Bamba Njaay na ñëw.
Am na lundi.
Aziz Njaay it na ñëw. Ak waa Sénico.
Waaw kay, ñoom ñëpp nañu ñëw.
Kay.
Am na lundi, am na mardi, incha Allah day am jeudi.
Damay def sama soow.
Ayca.
Sànq ma def tuuti meew.
Waaw.
Damay defaat soow. Te defoon naa soow ba pare.
Ruy bi riis na de.
Damay defaat soow. Mbaa xam nga ne bi may wal sunguf si dama ci def muscade.
Dëgg la, mu am goût, moo tax muy xeeñ sànq ba.
Muscade bi.
Yaay bondi.
Wuri Jàllo sama jeeg boobu nga xam ne yàqul suñu kër.
Dégg loolu.
Moo ma ko yónnee ca Italie.
Maa la wax li.
Waaw kañ.
Muscade bu neex.
Xoolal meew mi dolli naa.
La ilaha illallah.
Gis nga sama ruy.
Oh.
Ndey Njaay, Ndey Njaay, Ndey Njaay, mbaa xam nga ne Ndey Njaay jëng moo ko ruy.
Dégg li.
Waaw, sama taaw bu baax boobu bëgg ndeyam yërëm ndeyam.
Oh, macha Allah.
Moo ko ruy, yaayu mama Xadi.
Moo tax xale yi dee leen di jàngal togg ci biir kër yi, loolu am na solo.
Surtout.
Loolu c'est très important.
Surtout, surtout. Ma doo def naa citron, def suukar ah.
Donc am na citron.
Muscade bi Dama ko walaale.
Am na sucre.
Ok.
Muscade bi def ko walaale. Def na ci meew, def na ci soow, te bëgg na saa yu leen xëyee le matin mu jiitu ci seen biir.
Merci.
Waaw, yéen nag jéeg yi nekk ci biir kër yi, dee leen di toppatoo seeni goro yi.
Surtout.
Soxna Ndiaye, del defal lii sama yaay.
Surtout.
Moo gën boo xëyee tongu ko rek dem sa yoon. Bu ñu ñëwee ngay reetaan ak dañu sourire. Goro des koy topp mooy yaay. Lii laa la waxal tey. Chéri Ablaye Sow. Yaayu Marème ak sëñ Saliou. Macha Allah.
Mu ngi noonu. Ñamal nga xool.
Man sax damay njëkk def nii sax.
Merci, mu ngi noonu, waaw, te noonu da la gën a grave.
Macky day ko naa ñu naan ñam kenn du ko fóon.
Non.
Mais juste pour vous dire que am na lenn loo xamante ne moom la wax, moom la ko assaisonné mu am goût. On sent li nga xamante ne moom moo di muscade bi. Donc muscade bi moom taamu na ci bu doom bi. Booy dem di wali li nga xamante ne moom moo di dugub beeg mbokk bi, ceeb bi ak gerte gi, comme ni mu ko waxee woon sànq, mun ngeen ci boole doomu muscade ndax loolu daf koy jox goût. Donc mi ngi xeeñ, macha Allah. Donc bi mu ko toggee ba mu ñor, bu leen fàtte ni que elle avait dit quelque chose de très important: suukar si gënalu ko suukar ci kaw taal bi. Day bàyyi ba rey ruy bi ne tegg Dal ba pare mu soog a jël suukar bi mu ci war def ci, mélanger ko ba mu baax.
Dal.
Bu paree nag mu assaisonné ko. Donc def na ci meew, gis ngeen ko, def na ci soow, macha Allah, def na ci aussi li nga xamante ne moom moo di limon. Limon bi moom bi nga ko ciy nar, xaw naa man mayaat ma naraat ko ci man. Dama bëgg citron, vitamine C. Yaa may naral, xaaral ma ñëw foofu nga naree ko foofu.
Ok, citron.
Na nar bi, jëlal sa temps. Haj Malick, fan laay gën a feeñee nar bi?
Citron.
Léegi damay wàcc sa yow, yëkkati sa loxo di koy nar nànk yow. Xoolal Ibou Cissé bëgg lekk bay bëgg a dee, kii doo ci naan de.
Citron baa ngi noonu. Ñamal. Ça c'est bon, c'est formidable.
Ndeysaan, xam naa gisuma sama yaay ma nga naan ndey maa leen.
Non.
Bul ñam ci.
Xam nga sànq da nga wax lu am solo, Mado.
Oui.
Jeeg ji nañuy toppatoo goro yi ci biir kër yi.
Dëgg la, dégg naa.
Ëmb 9 weer, boot 3 at, boole nax ak nàmpal bàddali.
Pendant ce temps,
Sa doom màgg takk jabar. Jabar ja di la fitnaal.
Dëgg la.
Jabar ja di la xas. Jabar ja di la tong. Jabar ja di la saaga. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Xam nga goro bu ndaw lan mooy waree fam ci biir kër? Fa muy sëy. Fonk goro, fonk njëkke. Ragal ba mel ni Wuri Jàllo.
Dëgg la.
Ak Fanta Brete. Ak Salifal.
Ba mel ni Kumba.
Ak Aji Faatu.
Billaahi. Assu Mbay.
Aji Sekk Jaara Géy.
Dëgg la.
Seel. Jeeg day ragal.
Soit du Mbóoj, madame Yadd.
Mais nag boo amee yaay ju baax.
Dëgg la.
Ju naan laan boo demee sëy, tegal fii sa tànk. Fonkal sa goro, fonk say njëkke. Te bu ma mës a dégg sa baat.
Dëgg la.
Mu mel ni ajaratu asuseel.
Li ñu naan sëy rek.
Ba dee.
Oh, sëy rek.
Ba dee.
Macha Allah.
Jeeg day ragal.
Jéeg day ragal, tubaar fakàlla, macha Allah. Mais en tout cas, gis ngeen ko tey ci sunu biir émission, lii nañ leen indiloon. Et puis tout le temps nii lay demee, saa su nekk indi leen ay rubriques yoo xamante ne dafa am solo. On a dit qu'on va mêler l'utile à l'agréable. C'est très important. Parfois ñu indi leen aussi des gens qui vont nous raconter leur vie, ndax li ñu naan toute histoire est intéressante et importante. Kon ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Télévision Futurs Médias, jàppal ne yaa ngi woon ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi matinalement. Li ñuy def rek, dañ leen di defalaat rapidement benn vidéo, ñëw tàggatoo, parce qu'on arrive à la fin de notre émission.
Tonton Ahmed, déggoon naa seen waxtaan ci salle de.
Moo tax ngeen ni ma ba fii. Loolu ci dégg?
Je crois que am naa ci benn idée.
Idée wu lan?
Ne sen t'o la. Fati jelimuso Fati. Fati duwawu ni barika. Fati jelimuso sarama. Dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga. Fati jelimuso Fati. Fati duwawu ni barika. Fati jelimuso sarama. Dawulama ɲɔgɔnnalu degunbaga. Ina moira jeli ina moira ina moira yɛrɛ wolodenya le ma a Kuyatɛ jeli dɔ ta ye bi ye, dɔ ta ye sini ye ɲamɛ duro. Iye jɔn baga jɔn ɲɔgɔn ma bɛ ni dakan jɔn ka sara jɔn ɲɔgɔn na jɔn bɛ ni lakunun kan nin di karisa ma nin sama karisa ɲɛ sama bɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ dɔ ma ɲɛsigi ti ɲɛ man di ne Kuyatɛ jeli nana aa, ne Kuyatɛ jeli nana le an bɛ wale ɲɔgɔn dɔn kɛ jeli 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 yala jeli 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 yala Kuyatɛ jali Fati ɲaamɛ nana bɛɛ n'i dakan de Fati jelimuso Fati Fati duwawu ni barika Fati jelimuso sarama.
Eh, Fati Jeli Mousso. Alors un son boo xamante ne je pense que dañ ko war a déglu en boucle parce que daf lay jox li nga xamante ne moom moo di pêche. J'en profite rapidement pour souhaiter un joyeux anniversaire au natif de ce jour, tey spécialement un joyeux anniversaire à une de mes filles. Et oui, man bàjjanam la. Donc nag kooku moom moo di Joséphine Mboup, ah Boutanor, ñi ngi koy souhaiter tout le meilleur du monde. Alors sache que je m'associe à ton papa, ta maman et bàjjen Joséphine moom itam, Joséphine Mboup de la Télévision Futurs Médias, pour te souhaiter un joyeux anniversaire. Dundal, màggal, wéral, Yàlla sàmm la, aar la te ñu nëbb la bu baax a baax, ndax sa papa moom ñu ngi ko fi bëggoon mayee léegi di papa ji xaw na fi crise, moo tax tey ñu amoon ay problème mu son. Waaye tôt ou tard yàlla na la Yàlla may borom kër boo xamante ne da lay attan, ñu fekkee li nga xamante ne moom moo di njëriñam. Ñu dugg rapidement ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, parce que y a beaucoup de gens qui nous regardent. Ku mel ni soxna Mariam Diop nee na tey moom damaa kontaan, sama chéri, sama njëkkee Joda Mbaye, macha Allah, laf cat. Donc moom nañu invité, mi ngi lay souhaiter une bonne continuation. Mana Mich, gis nga, donc Marème mi ngi lay big up. Mana Mich ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Awa Guèye moom itam ñeentaawo ñi ngi koy bëggee. Kër Yaay Xat yi moom itam, Ndey Binta Diagne mi ngi nuyoo Awa Guèye bu ñeentaaw. Donc vraiment bare nañu, ku lim da ngay juum, mais en tout cas c'était un plaisir de présenter cette émission. Alors Joda, lan ngay tàggatoo, parce que egsi nañu ci cappaandawu émission bi, du noonu lañ koy waxee? Man ci yow dinaa ci jàng olof.
Non, yegg nañ ci cappaandaw ga.
Waaw kay.
Te muy dëgg, Yàlla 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 Yàlla, commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggalee nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Kon donc santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais sànq dama ne la, mbaa xam nga ne damay sol sax ensemble maillot de bain di dugg piscine.
Biir géej.
Sama benn tante bu rakkaaju asu sek moo ma ko jëndal. Ma ne ko non tata, bàyyi rek ma daal di sol sama yu yem.
Wuyu ma, deux pièces wala benn pièce la woon?
Non, deux pièces. Jëndal ma ko, ne ma xoolal Xadi am bii laa la jëndal. Ma Ñaar.
Deux pièces mooy ñaar de, joodo. Bi ngay sol fii ak sol fii.
C'est que moom tubaab la, wallaahi. Ma ne ko jox ko Cécile Ablaye Mbuub ak Maguette Mbuub, man ça va, wala nga jox ko Anta Mbaye chez Ousmane Mbaye.
Donc defar nañu suñu ruy ba pare.
Macha Allah.
Macha Allah. Di nuyu Soxna Mbay mi ñu jox vaisselle bi. Soxna May vaisselle.
Rafet na.
Numéro am, ku ko soxla da ngay def 77.
77.
700, da ngay def 795 09 86.
Macha Allah.
795 09 86. Atika ci musóor bi. Soda Kebe moo ma jox Moo ma ñawal mbubb Brodé bi.
Rafet na. Moo génnee sañse bi. Brodé bu riis bi. Macha Allah.
Sama chéri Acaawat, chéri Lat Sukaabe.
Ndeysaan.
Cincinnati moo ma ko jox. Mais ki ko ñaw mooy Dosa Saliou.
Dosa.
70 919 16 93.
Dëgg la. Macha Allah.
Xale bi xew ci jamono, lu mu daggul baaxul.
Man maa la wax li. Donc Fi la C'est tout à fait normal.
Mais kontaan naa trop. Macha Allah ci accueillir bi. Yàlla sa jàmm yàgg.
Amiin, ñoo ñun ñoo ko bokk te ñoo bokk aar mi pratiquement, comme li ñuy wax rek. Soda Mbuub Dosa moom itam sama rakk xol, la grande couturière, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu bu baax encore ki nga xamante ne moom moo di Khadija Dafé. Comme ni ma koy waxee, journée de la tolérance, tubaar fakàlla bi may ñëw damaa fàtte sama big ak sama feuille, mu baax bay bëgg a dee ñëw abal ma carnet ak bic, waaye daf ci def bataaxal bu sew naan ma à ne pas voler, àddina amul solo. Man gaa naka jekk du ma sàcc, dem naa ba koy jël, mais da nga may defaruwaat ba ma def lii. Di waxaat tamit ñi nga xamante ne dañuy jaay yu bon yooyu di ko jox xale yi, xale yi gën ko xam ci turu yàmba, mi ngi yàq réew mi, mi ngi toj réew mi. Kon ngal la arrêté leen lii, parce que yee ngeen di yàq nit yi. Man tey benn gaa tux ba yàqu sàccal ma lu ñàkk fayda ci loo xamante ne daf may yàqal te du ko jaay yu am ci jëriñ. Pour lan?
Du Yàmbaa bi kese de, ak 15.
Waaw, nañu arrêté yooyu, parce que vraiment Sénégal la benn bopp.
15 da ngay gis 100 francs defe ne milliard la.
Nañ arrêté. Donc c'est important, nañ bàyyi yooyu. Donc un gros coucou à l'équipe technique depuis la Télévision Futurs Médias, di ko ndax tout le temps ci loxo ki nga xamante ne moom moo di madame Guissé Mbaba. Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax, madame Guissé Para, sama yaay ji, maa ngi koy nuyu, maman Oumou Ndiaye, Oumou Ba. Maa ngi koy nuyu. Dëgg la, sàcc bi dama ragaloon, après hors antenne lay doon. Donc maa ngi nuyu Chérif Sidati Aïdara, mi ngi ñu nuyu bu baax a baax. Donc fii nag dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Ibou Cissé à la caméra. Kooku nag wax naa leen moom moo di Ibou Cissé mu Kaolack, di doom ci Adja Fat Samb, sunu yaayu xol, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mbokk ndeyu déggéen mi ñuy jooy te noppeeguñu. Au niveau de la réalisation, on avait Haj Malick, kooku moo di chéri Kumba, soxna su yiw su baax soosu, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Tanor moom moo nekkoon ci son bi tey, moom la doomam bu jigéen di Joséphine Boub di def anniversaire. Et puis ñuy nuyu bu baax ki nga àndaloon nag.
Dosa Saliou.
Dosa Saliou. Donc maa ngi koy big up bu baax a baax, moom itam muy xale bu baax. Sama copine bee nag moom du wax, mais ñu ngi koy big up. Bisous et à très bientôt ci beneen émission, inchallah.
Ok.
Bisous.
Ina moira jeli, ina moira, ina moira yɛrɛ woloden ɲale ma an Kuyatɛ jeli dɔ ta ye bi ye, dɔ ta ye sini ye, ɲamɛ duro.